Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare ba xam naa di yëkkati sama kàddu ci bi xaf de sawti, ci baat bu suufe, di ko yëkkati itam ci aw tiis ci li nga xam ne xew na ci diggante loo xam ne bu la neexee neel ñaari njaboot, ñaari njaboot la, bu la neexee neel benn la, ndax sunu borom subhaanahu wa taala deena boole woon jamono, boole leen itam ak bëgg, muy ixwatul irada. Ginnaaw bi mu leen boole ñuy ay jullit, ñoom ñaar ñëpp di ay kàngam yu mat sëkk ci yoonu murit ci biir lislaam. Ak Cheikh Ibrahima Faati ak Cheikh Ibrahima Fall. Àddina di dem di dem ba feeñal ci ñoom ñaar ñëpp ak njaboot, njaboot ga dem ba waroo gis-gis, fàdduwul ci xol yi sax, waaye mujj nañ koo fisal, mooy kenn ku nekk yëkkati na kàddu wax. Mbir mu ci nekk nag dañuy dellu asliyan ci cosaan li rek. Cosaan li mooy maam Thierno Mbacke moom Seydina Ousmane Noureyni, xëy na lañ génneel ay kàddu yoo xam ne moom moo ko wax, moom tam kàddu yi mën naa am ne moo jur lii lépp rek. Kàddu yi nag lim jur rafetul moom, sañ maa wax ni kàddu yi rafetul, waaye lim jur moom rafetut. Man nag bu kenn seenu damay dikk naan damay wax naan diw moo ëpp cër ci Yàlla, diw a def lii, diw a def lii, ndax damaa xam ne képp koo xam ne maam Thierno Ibra Faty sa kilifa la, Cheikh Ibra sa kilifa la. Képp koo xam ne Cheikh Ibra sa kilifa la, maam Thierno Ibra Faty sa kilifa la. Te kenn ku nekk la ne fa moom ilaahiya la. Ilaahiya nag ku ci tee dara teyaale nga lépp, ku ci ñàkk lekk lenn ñàkk nga lépp. Waaye man tiitaange gi dafa ñëw dëggal sama yaakaar rek, ndax fan yi rek laa toog ak ay sëti ñu bari ci yoon wi ñuy waxtaan, ba ma ne leen yéen ñi nga xam ne de yéenay waajtaayu yoon wi ëllëg, ndax yéen a war a toogee jotaay mag ñi di ay sëti Cheikh. Àddina iñaane na leen lool, teg na leen bët, te leen rek a leen mënoon a muccal muy aadaabul mardiya yoo xam ne day tegu ci kaw teggin, day tegu ci kaw xam-xam. Te tey li ëpp ci njaboot gi duñ jàng, daanaka sax gag lay doon ci yoonu murit. Lu toll bay na ci ñu bare bare ñoo xam ñu ngi ci biir boof ci biir kër kilifa yooyu, doon fa nag kuy toppee topp gu wér itam boo xam ne ba xoolee nazariyan lu mucc ayib la, i'tiqaadiyan itam pas-pas bu leer la, waaye ilmiyan xamuñu ci, duñ ko xam. Koo ci wax leeral du ko mën a leeral. Fi mu ne ku mel ne Cheikh Ibrahima yi ku àddina yi juum ci moom la, am na ñoo xam ni dañ ko umpule lool, te lool sax ku ko def xëy na sariya du la ci jam, ndax ci xóot-xóotu diine la nekk Cheikh Fall. Waaye nag gàllankoorul julli moom, gàllankoorul julli kenn wala kooru kenn wala lenn kenn, moom gàllankoorul ko moom lam ne diggam ak boroomam la. Loolu nag su ci aji xam yamee gu Yàlla dimbali dana ko mën a nangu ni nga xamee ni Cheikh Ahmad Muntaqa mi fi ne da koy nangoo noona. Su ci ko suñu boroom xamalul dara ñëwee itam mën na ko linkaar moom, jàpp ni de dafa yab boroomam. Suñu boroom nag ku ko xam di nga ko wekk. Suñu Cheikh Ibra nag aarif la, lam nekk nag day xóot xóotu diine. Man saa su ne ma wax ni nekkul lu ñu war a wesaare, dañ koy tatoo, ndax sariya tax, sariya moom da koo weglu. Am na loo xam si bis boo ci waxtaanee ci biir aqiqa faaw da nga dajji sariya, te sariya suñu borom dafa bëggoon muy dund. Moo tax man Cheikh Ibra du ñëpp laa ci waxtaanal, ndax am na ñoo xam ne dañoo koy waxal boo kay indil ay dalil layal, fekk xamul ni soo ko defee du gën ci sariya. Waaye Loolu tax ko ci am solo, ndax Yàlla itam noonu la ko nammee. Nit Yàlla yi ñëwuñu ngir ñëpp mën leen a xam. Fi mu toll nu Maam Thierno, lii nit ñi xam ci moom lépp, di ko wax ci ay ndamam, di ko wax ci ay jëfam, lu tuuti la ci li ci biiram. Sëñ Tuubaa, lii nit ñi joxoñ ci moom, ci lim bind, ci lim def ci ay kiimaan yëpp, la ca dënn ba mu fàddul moo ëpp. Cheikh Ibra itam noonu, kenn ku ne lay feeñ ci yow dafa mel ne montagne bu suulu, cat li di feeñ. La ci seen biir lépp kumpa la. Suñu borom nag noonu la bëggee. Ba ci tey itam alxuraan, li ci nit ñi xam, li ñu xamul ëpp. Yonent bi, li nit ñi nett li ñu moom ci ay ahadis, la des ci xol ba mu fàddul ci lu mu waxut, loo xam ne diggam ak boroomam la, moo ëpp. Lépp Yàlla nag noonu la, lu tuutee ciy feeñ, lu tuuti loolu fi feeñ nag ci la ñuy di taxaw di siise. Waaye li amaayu solo kenn ku ci nekk mooy yow fa nga ne. Sëñ Tuubaa ñu àndandoo moom bàyyi na tefes gu ne ak la fa xew. Mën naa cee nett li yu bari yoo xam ne nit yàqule na te tooñ rek moo ko yóbbee. Am na ci benn jànkatu xasida boo xam ne bu ma tuddoon aw turam dañ ko xam, ku mokkaloon xasida yu mag yépp la, sori woon ca itam lool, amuk may moom de nit ñi daan nañ ko jéeñ wilaaya. Benn bis ak màggal la ñëw ci benn ci màggali yoon wi, ña ko fa woon ngir mu jàng ni ko mën ngaa jël jàng, mun leen tisbaar gi dafa jege si, tisbaar gi dafa jege si, te man su ma xasee ba tàmbali xasida yi du ma ko dog, bàyyi leen ban julli tisbaar ba noppi ma doog a jàng. Ñooñu ni ko déet, jàngal rek, loolu kenn du la dog. Mu tàmbalee jàng, ñu nodd. Waaw, kilifa ga yilif foofa dafa yeb kilifa ga jiite dal ba di kilifa ñi ko woo, dañ leen bu ngeen demee nee ko na taxawlu ñu nodd. Ñu wax ko ko, loola naqari ko ba mu taxaw yëkkati ay kàddu ni man bu may jàngati xasida bu ma kenn daggaloo ngir julli, bu ma kenn daggaloo ngir nangam. Sëñ bi di ko dégg ndax ci rajo bi la doon wax, bi muy wax ne ni kii wax noonu ko mu doon, ñu ni ko diw de mooy wax noonu. Mu ne ah, moom lu tax mu ñëw ba suñ tefes gii di fi waxee loolu, ndax fii de tefesuk sariyatul mutahhara la moom, dañuy julli di woor, dañuy nodd. Ni incha allahu dootu ko defati mukk. Waaye jëmu jooju nit ñi doon jéñ wilaaya ak ni mu meloon ci xasida yi, mujj na kenn du déggati sax baat bi, mel na ne ci moom lañ, ci loolu lañ ko salboo. Noonu itam la amoon imaam boo xam ne jàpp na ne ko ragal Yàlla, ko àgg ci Yàlla la. Masa di ngat mbirum Cheikh Ibra, daje kenn ci nga xam ci kilifa yi yoonu kër Cheikh Ibra la, kooko itam duma ko ba fàtteetu kitaab rek mokkalatu ko, te xaafis la woon. Waaw, iyyaaka na'budu rek la mën a yem. Saa bu muy julli ba tari yem foofu, faaw mu sede imaam gi mu joxe ko. Waaw, kon yooyu amul solo. Li ma daal li ma tiital ci lii te kii mooy bi ma gisee nit ñi génn, nga xam ne ñii di wax moom daañ laal tuuti ak xeebeel kenn ku ci nekk jëme ci moroomam. Loolu tiis na ci man. Su ma sañoon duñ ko def mukk. Lii Cheikh Ibra béggu ci, Maam Thierno bégul, Sëñ Basiru Anta Ñaŋ bégul, Sëñ Moodu Menda bégul. Kenn koo xam si xam nga Yàlla nag kuy bég amul. Lii tiis la lay gën a nuru. Lii daal ma sañoon moom mu nekk lu fi yam, lu xam ni ku ci waxoon sax te mën koo supprimer waat ci yenn kii yi nga supprimer ko. Àddina bañ koo nettali, Yàlla buñ ko àddina nettali, lii ñaaw na, rafetut. Ñun ñooñ dañu leen topp rek waaye xamuñu leen, tële nañu ci xam leen. Buñ leen xamoon rek xeeb leen. Yàlla lépp loo xam si soo demee ba daj ko dëgg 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 xeeb ko, daa tàmbali ci jëmmi boppam ji moom suñu borom. Doomu aadama du ko daj mukk mukk. Subhaana man idrakahul mamaalu wala ajzu an idrakihil kamaalu. Waaye foofu la dugal ay yonentam, fa la dugal ñëppam. Fi mu ne saxaaba yi bu leen jàpp ni dañoo peeg yonent bi, saa bu leen daan laaj yenn laaj yi dañ koy delloo ni ko wallahu wa rasuluhu aalam, Yàlla ko yonentam rek a xam, ndax xam nañ ni li ñu bari bari xam-xam, li ñu góorgóorlu góorgóorlu góorgóorlu, suñu borom nëbbu na leen. Ak nubuwatu nag lay nubuwa mooy misaalu ak wilaaya. Te itam lañu alxuraan digaloon mooy wa yadra'uuna bil xasanati sayyi'a, jël lu rafet di ko jañe lu ñaaw, waaye kenn du jël lu ñaaw di ko jañe lu ñaaw.
Maa ngi ñaan daal nu yemale fi tontonte yeeg yooyu yëpp te jublu ci liggéeyu yoon wi, ndax fan jëm sori na lool te mag ñaa ngi ñuy nekk. Bismillah, ma delsi ci laabire gi ma doon laabirenteeg samay mbokki taalibe. Loolu nag danaa ci taxaw lu baax, ndax dangay gis ñoo xam ni dangay wax loo xam ni seen yoon néew ca sax xëy na, ndax am na ñoo xam suñu toll li ñuy tuddee ak murit ak taalibe yooyu seen yoon néew ci ñoom, gëmuñu ko. Ñooñu nag nañ xam ne waxuma ak ñoom, néew ma nag buñ ma tontu, waaye daal ñu xam ne man waxuma ak ñoom. Buñ ma tontoo itam xam ne àddinaa dem noonu, àddinaa mel noonu. Léeg-léeg doo wax ak nit ni kin la waxoog man, waaye maay wax ak yow. Waaye man ñi may waxal mooy samay mbokki taalibe. Maa ngi ci biir kër Sëñ Tuubaa, waxtaan ak njabootu Maam Cerno Ibra Faati ak njabootu Cheikh Ibra. Xëy na du ma ci tànn di ko seetee, waaye mën naa ko boole ñëpp, ndax samay nattukaay mooy li ma ciy wax du ma ragal kilifa yi déglu ko. Mooy ci ni leen jamono jii xew-xew bi nga xam ne xewoon na ci di vidéo bi di circuler ak vidéo yi ci nekk, bu yemoon foofu de dana baax, waaye li gënoon sax mooy ñu supprimer waat lépp te xam ni seytaane doon bëgg a marqué foofu point, ndax seytaane sëñ bi nee woon na du nooy te du bàyyi, saa boo ko nërmeelee mu jugaat songaat. Moo tax teqale koog moom rek. Te itam kenn mënu ci dara ku dul Yàlla, Yàlla rek a man seytaane dara. Moo tax doo gis kenn ku naan nangam, waaye dañ naan a'uuzu billahi mina seytaan rajim. Yàlla la ñuy woo mu dox sa digg ak moom. Yàlla na dox suñu diggante moom ci mbir mi mu yem fii mu yem. Ginnaaw nag ay kàddu xas na ba génn. Kàddu nag saa su génnee ngir mer rek, ku ko déglu dina yomb a xam, ndax da dul génn ak sago. Moo tax te kàddu sago rek ko koy taaral. Saa su génnee ci lu dul sago rek mën naa ngaañ, donte dëgg la. Mer moomu nag feeñ ci biir yëf yi bu baax a baax rek, waaye cëru seytaane la ci doomu aadama. Am na ku ma ci ñëw ci yoon saa salaam ni ko usini ya rasulallah salaatu wa salaam alayhi, ni ko laa taxdab, fa raddada miraaran fa qaal laa taxdab. Yonent bi dénk ma, yonent bi ni ko bul mer. Mu baamuwaat ko ni ko dénkaat ma, yonent bi ni ko bul mer, maytul mer. Mu baamuwaat, yonent bi ni ko laa taxdab. Am na koo xam si da ko waxoon ni ko laa taxdab wala kal janna, bul mer, boo muccee ci mer rek dem àjjana. Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu itam mas naa am ci jotaayam muy dénk mbooloo mi teew ni leen na ngeen bàyyi mer, na ngeen bàyyi mer, na ngeen bàyyi mer. Am ci mbooloo ma ko ni ko ku ko mënta bàyyi nag Mbàkke, ña ko jege woon ñëpp eeyu ko, fittasu ko ni ko yow sëñ bi reex ngay wax ah. Sëñ bi ni leen yéen ñooñu yéen a war a dal, dal leen te ngeen xam ni sama jotaay yabuwul, wegu na. Bi fitasu leen ni leen jotaay bi yabuwul, wegu na. Ku fi wax rek dañ ko waxloo, da ngeen dal ànd ak dal. Daal di woo jëmm ji nga xam ne moo laaj laaj boobu. Sëñ bi ni ko bi ma nee na ngeen bàyyi mer, loo ci teg? Mun ko Mbàkke dama ni ku ko mënta bàyyi nag. Sëñ bi ni ko kon nga bañ koo gunge, soo meree itam bañ koo gunge. Kon nag kàddu yi génn kàddu yu mer la, kàddu yu réaction la, waaye mën naa daal di seddaat guyu, ndax nga xam ne loolu ak àddina ànd rek, te lu ñaaw lu rafet rek moo koy jañ. Am nañu sunu boom tagg ci alquran: alladina yuufuuna bi ahdillahi wala yanquduuna almisaaqa walladina yasiluuna ma amara allahu bihi an yusala wa yaxsawna rabbahum wa yaxaafuuna suu alxisaab walladina sabaru ibtigaa wajhi rabbihim wa aqaamu salaata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniya wa yadra'uuna bilxasanati sayyi'a ulaika lahum uqba daar jannatu adnin yadxuluunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa zurriyatihim wal malaikatu yadxuluuna alayhim min kulli baabin salaamun alaykum ma sabartum fa ni'ma uqba daar. Bu doon baax day yem rek ci ña ko sampoon. Kon sunu borom du waxee nii mu waxee ci alquran, ñi nga xam si dañuy sàmm kóllëre rek sunu borom te duñ ko fecc mukk, ak ñi nga xam si dañuy jokkali leen Yàlla jokkaloo tey ragal seen borom, ragal xisaab, ak muñkat yi nga xam ne si dañuy sàkku seen mbiru borom, dañuy sàkku seen ngërëmal borom, di jëf ci lu baax, ci lu nëbb ak lu biir. Ñooñ day sunu borom nee na ñoo moom ajana yu tedd ya nga xam si dañ cey dugg ñoo ak képp koo xam si toppoon na leen ca loola. Yaa ngi dégg, képp koo xam si toppoon na leen ci loola, ci seen baay, ci seeni baay ak seeni soxna ak seeni sët.
Lii nag moo dugal barkeb sëñ Bass Anta Ñang ci biir maam Cerno Birahim, moo dugal barkeb sëñ Amdi Fall mu sëñ Moodu Mbenda ci Cheikh Ibrahima, moo dugal barkeb ak Cheikh Mouhamadou Mountakha ci biir sëñ Tuubaa. Wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa zurriyatihim. Alxuraan doona lay wax foofu. Bam noppee ca loolu ak bam teg walladina yanquduuna ahda Allahi min baadi misaqihi wa yaqta'uuna ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduuna fil ardi ulaika lahum laanat wa lahum suu ad daar. Sawara nag moom ñi ci jëm mooy ñu wuteeg lii ma wax. Kon ndoona alxuraan bàyyiwaale na ko xel. Kon yéen ñëpp a tedd, yéen ñëpp am daraja, yéen ñëpp a baax. Seytaane lu waay baax baax itam mu jëm laa yàqal rek. Waaye képp ko ci xam ni la maam ya nekkoon daal yaa nga ca te sellal ko rek. Wa man salaha mooy ku ci def islaax rek yaa nga ca biir. Walladina amanu wa tabaatuhum zuriyatihim bi imanin alxaqna bihim zurriyatahum wa ma alatnahum min amalin min shay'in kulli imri'in bima kasaba rahin. Ñi nga xam si gëmoon nañu seeni sa topp leen ca ngëm googa te liggéeyal leen. Maqaama yan amoon maa ca yayal sët ya. Te su boobaa itam duma leen ca, maanaam la ma gàlloon way juree sax mën naa ni ko bañ a gàll. Mën naa am na Sëñ Tuubaa sonne woon, Sëñ Muntaxaa du ni sonne. Mën naa am na Seex Ibra sonne woon, sëñ mu am na sëñ Moodu Mel ne du ni sonne. Mën naa am itam na Maam Cerno sonne woon, sëñ Bass Anta Ñaŋ du ni sonne. Yal na Yàlla doon leen fee yàggal la leen ña leen jiitu woon, suñu borom yokk seen yërmande. Kon nag wax ji nan ko fi daal di yemale, te yàq rek la mën a jur. Fi mu ne bu dee comme kenn ku ne da ngay ñëw dolliwaat lu bokkut ak ñëw tempéré ak nëbbu ni ñuy tuddee kafaara, ndax kaddu yu métti day jukk. Fi mu toll dégg naa ci kaddu yu métti yoo xam si ñennat ci biir njaboot gi dañ koo teg maam Thierno, lenn ci biir njaboot gi teg ko Cheikh Ibra. Te ñooñu maa ngi doon jot ni mucc nañ sax, ndax dañ daj ci àddina ñëw kenn ku ne ko sunu borom santoon mu def ko, mu ñëw waxtu wa nga xam ne moom la namoon sunu borom. Ba mu ñëwee itam mission ba nga xam si moom la sooboon liggéeyal ko, ndax dalla alayhi ulama wal awliya. Yow mi xas ba dëggal loolu nii sunu borom ay borom yi xam-xam ak ay wàllu yu la tegtal Sëñ Tuubaa, nga nanguwaat caa jëlaat kenn di wax ak mankeem wala nga koy junj, dese ngaa xamati kon lan mooy Sëñ Tuubaa. Yoon wi nag nañ delluwaat ba tey ci xam-xam ngir ñu mën koo layal. Dañuy juum ci histoire. Maa ngi seetaan a Cheikh Mohamad Rafaa'i biñ koy woowee ci ni ñuy sàmmee turaas ndono, mu ne yoon yi jafe-jafe biñ ci am ba léegi mooy parparloo ak kenn ku nekk di def tafaaxur, mooy di ndamu. Maanaam jikko yi nga xam si dañ ko terewoon ab murid yëpp ñu ngi ca loola. Ndamu, sama maama def lii, sama maama def lii, sama maam kenn gënu ko woon a jege Sëñ Tuubaa, sama maam kenn gënu ko woon a nangam, sama maam kenn gënu ko woon a nangam, sama maam moo raw ñëpp ci kii. Mel ne sa cërub maam da nga xam nu mu toll fi mu toll. Kan moo xam ni Cheikh Ibra fii la toll ci Yàlla, maqaamam suhur la nekk wala ma nga ayaan wala maqaamam awtaadi la bokk wala abdaali. Maam Cerno kan moo xam ni ba xam ci afraad yi nga koy boole wala ci nangam. Ku ko wax itam mën naa am ci njort rek la koy teg, maxaa ilaat ay njort rek. Sëñ bi xaabat maqaami an siwal baaxil karim wa innani abdun qadimun laa yarim. Te gis nga tey Sëñ Tuubaa nii dañ koy dëkkal fii, Sëñ Tuubaa malaaka la, ñi naan du nit, ñi naan nangam, kenn ko ne wax rek. Te ne woon na sama maqaama moom Yàlla rek ko xam, waxaale na wàllu yu bari itam. Li nu war rek mooy ñun ñëpp ñu rafetal te xam ne itam lii cëru seetaane la, ñu bañ koo roose, bàyyi mer, bàyyi parparloo. Man de maa ngi barkeelu ci ñoom ñëpp, moom dalla alal ulama wal awliya, ulama ak lawliya yooyu maa ngi barkeelu ci ñoom ñëpp, tey xam ne ñoom ñëpp rëy nañ daraja, ñoom ñëpp am nañ cër. Day am ci yenn ci jamono yoo xam si boo ñëwee ngir leeral fi mu toll, su ma jëloon ngir jéemal leeral dara ci mbiri Cheikh Ibra wala yooyu, daanaka day daal di jëmaat boor. Waaye daal maa ngi woote kon man ci tawazun, ñu bàyyi dem leen tey fekk leen tey, ndax yoon woo xam ne ay ponk la fi jaaroon, attan lu bari ci lislaam, jëf ko, nga jóge fi yan la yan ba dina diis lool. Soo fa nekkee di geesoog di sànni aw xeer rek, di xool nit na muy doxeek na mu doxewul ak yooyu, day yeex, yoon wi day yeex. Te ko xas ba dëgmal Yàlla, benn seconde bu ci nekk ëpp na la nga weesu. Kon li nga weesu lépp, li nga dëgmal ko ëpp. Waratoo nekk di geesoog yooyu. Xol yi war gën a laab. Ku ci waxoon baat bu ñaaw na ko dem supprimer, tuub ko. Ku ci waxoon itam ngir mer, ginnaaw bi mu giifee, su ko mënta jéggul itam na ko daal di fàddul ci xelam mu jeex.
Waaye ak manqué newul kër Maam Cerno, ak manqué newul kër Cheikh Ibra. Njaboot yi itam ñi ci def islaax wa man salaha min abahim manqué newul ca ñoom. Yal na Yàlla doole dimbali.